Salaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Ñun ñëpp ci Yàlla lañ jógee te ci la ñuy delluwaat. Suñu frère Pape Mamadou Seck, di suñu frère patriote, waaye di suñu dëkkandoo ci Daaru Muxti, moo fi bàyyi ko tey ci suba. Pape Mamadou Seck nag nekk patriote bu mag a mag a mag, bokk ci ñi nga xamante si ni Macky Sall tegoon na leen loxo, doon leen jiiñ force spéciale. Pape Mamadou Seck nag nekk ci cas boo xamante si ni Sénégalais yëpp bàyyi woon nañ ci xel, ndax dafa feebaroon ci biñ koy jàpp muy def jalis, waaye ci coxor ak mbon gi nga xamante si ni Macky Sall bon na ko, taxul woon mu bàyyi ko, waaye da koo bàyyi woon ci kaso bi muy nekk di def jalis. Yaakaar naa ne kon Pape Mamadou Seck mii mën nañ koo boole ci victime yi nga xamante si ni Macky Sall ma nga toog ca Maroc, mais li nga xamante si ni def na ko ci réew mi, mi ngi continuer di def dégâts. Pape Mamadou Seck nag nekk patriote bu mag a mag a mag a mag, nekk nit koo xamante si ni ku bëgg président Ousmane Sonko la, te président Ousmane Sonko moom moo ko seedeel boppam. Te li taxoon ñu jàpp ko teg ko loxo moom mooy ku jege président Ousmane Sonko la, ñu ko doon wooyee booyu Sonko. Mu nekkoon ki nga xamante si nii 2007 bi président Ousmane Sonko di dem Assemblée nationale, moom moo nekkoon tête de liste fële ca département Kébémer. Moom mooy ki nga xamante si nii moo njëkk a indi Pastef Daaru Muxti, moo fa njëkk a indi le président Ousmane Sonko. Kon kooku ku am dayo la, ku am dayo la ci parti bi, ku am dayo la ci Pastef. Tey jii bu ñàkkee ku mel noonu, kullu koo xamante si ni ab patriote nga, sa xol dana tooy, sa xol dana fees. Li lay firndeel ne dafa bëgg président Ousmane Sonko, bi mu tuddee doom ak léegi président Ousmane Sonko magul matul 10 fan ci semaine bii ñu jàll, ki mujj am le président Ousmane Sonko la ko tuddee. Moo ngi nii, moom ngeen gis kii di DC Cruz, di Serigne Mbacke Lo, nga xam ne moo jiite université bu Thiès. Moo ngi nii xale bi nga xam ne moom la leewu, moom Pape Mamadou Seck mii bu yàggut la ko am, tudde ko président Ousmane Sonko ci bëgg ko. Mu nekk patriote bu mag a mag a mag, koo xamante si nii liggéey na ci parti bi lu rëy rëy, ndax Daaru Muxti buñ xamee président Ousmane Sonko à grâce Pape Mamadou Seck, ndax dafa nekkoon ak président Ousmane Sonko ba ni président Ousmane Sonko ñoom di taxawal parti bi, mu bokk ci parti bi, fexe ba indi ko ci Daaru Muxti, nekk tête de liste ci département Kébémer. Kon kooku am na cër bu rëy rëy ci biir Pastef. Lii nag dafa bokk ci dégâts yi nga xamante si ni Macky Sall da ko fee def ak nguuram, ndax Pape Mamadou Seck mii balaa nu koy jàpp feebar na, waaye mi ngi doon def, mi ngi doon faju di ko teg ci yoon ba doo ko xam ci moom. Bi mu ko jàppee ñëpp taxaw ne ko kii nga jàpp wérut, bàyyi ko. Macky Sall lànk bàyyi ko ci kaso bi. Bi mu génnee ci kaso bi, ay mbokkam yi ko xamoon xàmmeetuñu ko, ñun sax xàmmeetuñu ko. Bi mu génnee ci kaso bi, defe naa def naa ak moom 3 interviews yi, muy ca élection présidentielle ak beneen boo xamante si nii le président Ousmane Sonko mi ngi doon ñëw Daaru Muxti. Kon tey Daaru Muxti ñàkk na seen doom ju baax a baax a baax, waaye Pastef ñàkk na patriote bu mag a mag a mag a mag a mag. Le président Ousmane Sonko ñàkk na soppe bu rëy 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 rëy. Vraiment ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjanay firdawsi. Njaboot gi nga xamante si nii bàyyi na leen fi suñ borom teg ci loxo. Kii nga xamante si nii tout tànk bii mujj am ci lu matul 10 fan tudde ko président Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla taxawu ko. Di ñaanal tout tànk bi mu jël juróom-ñaari jikko ci président Ousmane Sonko, su ko ci jëlee suñu xel dina dal. Di wax ne yàlla na nu Yàlla àtte ak Macky Sall ak mboolem ñi nga xamante si nii ñi ngi doon def jëf ju ñaaw di ko jëmale ci jëmmi président Ousmane Sonko, waaye yemalewuñ ko woon ci jëmmam, di jël ñi nga xam ne jege nañ ko, wala ñi nga xam ne ay xaritam lan, wala ñi nga xam ne jàpp nañ ne suñ leen laalee le président Ousmane Sonko dina am aw naqar, ñu di leen laal. Te Pape Mamadou Seck mii lenn tax ñu jàppoon ko mooy ku jege woon président Ousmane Sonko la, ñëw tudde ko force spéciale, nga dem Daaru Muxti def fa reportage, nit ñi ne la Pape Mamadou Seck aw weñ sax ñemewu koo rey.
Baat boobu ñuy wax force spéciale, keroog la ko waa Daaru mës a dégg, ñu jiiñ ko seen doom, ñëpp di ko naqarlu, di ci taxaw, di ci xeex. Ñun ñu xeex ci ay ati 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 at, ay ati at ñu di ko ci xeex, di wax nañ ko libéré. Bi ñu koy libéré, fekk na feebar bi gañe ko, fekk na feebar bi man ko. Kon ñi ngi laaj justice bi ñu teg ko ci kaw Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoo jëf-jëf ji ñaaw ji. Di ñaanal Pape Mamadou Seck, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.